Macha Allah.
Nekk këram.
Macha Allah, am na solo Khadim Anta. Dafa mel ni li ñu waroon waxtaanee yëpp.
Waaw, lu ci ëpp de.
Waxtaan si xanaa ñu waxtaan laal si lamb dimanche bi rek.
Waaw.
Tapha Tine.
Waaw nag, làmb dimanche nag mi ngi nekk nag combat boo xam ne combat bu am importance ci carrière Tapha Tine.
Waaw.
Combat bi moom. Ah, Tapha Tine bu ko ñàkkee, dina ko xañ lu bare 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 si làmb.
Dina ko yàqal, dina ko yàqal lu bëri sax ngay wax.
Voilà.
Waaw.
Mais bu ko gañee nag moom. Ah, roi des arènes.
Combat royal rek. Bu ko gañee moom, combat royal rek.
Non, mën naa bañ a am combat royal sax te am bu gën a neex royal. Muy combat jàng.
Muy ban?
Moog Siteu.
Muy ban?
Bu daanee Franc, mën na bëri Siteu.
Waaw, bu ko neexee.
Bu daanee Franc, mën na xaar combat royal.
Waaw.
Modou Boye ngi war de.
Waaw.
Bu daanee Franc, Sa Thiès ak Modou Lo, ku fa daan, mën nga ko am.
Waaw. Dëgg la.
Mais bu perdre combat bii moom, ñaan lu mu ko Yàlla. Ah, carrière am, yoonam dina lëndëm lool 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 ci làmb, ndax Tapha Tine mënu fee ñëw 20 juillet wala 21 juillet moo ko Balla Gaye daan ko.
Waaw. Waaw.
Mu nekk combat boo xam ne moo nekkoon favori. Daan Boy Niang.
Waaw, Sénégal yëpp na mooy favori.
Waaw, daan ki nga xam ne mooy Eumeu Sène ak manière ba, daan Elton, daan Bombardier deux fois, daan Gouye Gui, daan Zos, Yékini Junior, Elton, Cech, Abdou Diouf.
Waaw.
Nga xoolal champion yooyu mu boole daan.
Boole daan si dëgg la.
Ña ñoo la daan? Issa Pouye moo ma daan, Balla Gaye moo ma daan, Ama Baldé.
Balla Gaye moo Lac de Guiers, waaw.
Mais nga daan Boy Niang. Ñëw Franc mi nga xam ne 15 combats. Franc nag li mu def sax Modou Lo defu ko, ndax Modou Lo 14 la yemoon. Franc moo ñëw 15e bi. Franc mi ngi ñëw 2013 la ñëw ci làmb ji, yàggul ci làmb ji.
Yàggul ci làmb ji.
29 décembre 2013 la ñëw.
Moo géej Mamulaan.
Waaw, Prince moom moo ko tëggoon.
Waaw.
Gora Sock ci la bëri ak Tyson ngin ngi neew. Jën Kera moo bëri grand combat moo koñaa mu daan géej mbambulaan. Ba mu fa jógee ba léegi musul def année balance, musul dégg muñal.
Dëgg la.
Moom nag dafa am facilité daan. Xam nga Franc, gars yi naan non lii la man, non lii lay def, lii lay def.
Daan la man.
Facilité daan la am, facilité daan. Ni ni daanee mbër moom loolu la xam. Te combat bi nag Franc am na ci avantage, mais Tapha Tine tamit am na ci avantage. Mais en tout cas daal Tapha Tine moom défaite interdit ci biir combat. Mais ki muy daan, ki muy dajal moo neexul te daan. Moom boo ko dóoree ragalul xeex.
Waaw.
Franc combat bi bari ci xeex la jeexee.
Waaw.
Franc Tyson 2 xeex ak a jeexal.
Waaw.
Tyson 2 da ko dóor mu yëkk gauche droite, remise ko mu presque mu wàcc. Mook Sox presque ci xeex la jeexee.
Waaw.
Remise ba. Mook Ama Baldé presque ci xeex la jeexee. Dóor ba mook Eumeu Sène presque ci xeex la jeexee. Mook ñeneen ak ñeneen, mbaytin ba ci ay ñoom rëms, ay ñoom jara 2, ay ñoom ngeer bu sab, yooyu yëpp presque ci xeex la jeexee.
Xeex la jeexee.
Kon man su ma dégg ñaan Franc mënut a xeex, loolu daf may jaaxal.
Dëgg la.
En tout cas daal combat la boo xamante nii. Du dugalal Modou Bey, xam naa mi ngi insisté.
Waaw, mais nag. Waaw, antana Lamsa rek.
Waaw.
Booy.
Waaw.
Bon.
Lamsa.
Waaw.
Léegi nag moom.
Dinañ ñëw ci Lamsa. Allo, salaamaaleykum.
Voilà, dugalal Modou Boy. Coach.
Coach, jaar nañ la wala président.
Waaw Bokar, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Noo def waay?
Di rafetlu émission bi, vraiment sa émission tegu na ci professionnalisme.
Macha Allah.
Merci.
Di remercier mbëri toog foofu ñu solo correct na. Et puis wane nañ ne ñoom ay champion lañ. Di nuyu suñu Xaadim bu baax a baax.
Maa lay bëggee Modou Boy.
Dama man Lutte TV man dama bokk si njëkk a abonné Lutte TV, yaakaar naa ba abonné Lutte TV booba abonné yi eggagul woon sax ci ay 300 wala 400.
Kenn du yow.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà, nekk ay boy jàmbaare yu fa nekk. Gis ñu si sa benn yoon.
Dëgg la.
Di wax ne Xaadim moom li tax mu xam làmb mooy. Teewul benn làmb nga dem bu dee làmb du promoteur tëgg la mu nekk avec frappe wala simple, da nga fa gis Xaadim mu yor micro am di liggéey liggéeyam.
Dëgg la.
Yàgg na si làmb te dégg ko ci benn problème. Bari na ay nit yu am problème ci làmb, mais moom dégg ko ci benn problème.
Dëgg la.
Loolu la ma koy seedal parce que tamit ñun tamit dañuy suivre làmb ci.
Yaa baax waay.
Dëgg la.
Di wax ne bañ ko xamee ci làmb 97 ba léegi, 2017 ba léegi maa ngi ko suivre ci làmb moom.
Dëgg la.
Boobu ci internet yi bëriwul noonu wala 2018.
Bëriwul noonu Waaw.
Déedéet.
Mais gisaguma ko ci benn coow wala benn mbicoo mbaaloo ay tontante ay xasante. Te loolu la ñuy xaar ci reporter, ndax nit da nga war a xarale. Li ñuy def tey jii ëllëg mooy suñuy nettali.
Dëgg la.
Kon nañ koy rafetal. Di nuyu Paul bu baax.
Paul bu daaru.
Di ko félicité, di félicité waale tamit, di encouragé adversaire am Aboy.
Waaw.
Xaddi woon na bay bëgg a dem.
Ndeysaan.
Lamb tax mu ñëwaat. La tax demut nag ngëneel la ci moom, mënoon na dem leneen am. Comme ñëw na rek ba li dal kon na sant Yàlla.
Dëgg la.
Di nuyu président Écurie di wax ne ñun waa Arabie wax dëgg Yàlla suñu imbër keroog maa konaat la ñoo làng keroog bu ñu signé. Njuumte bi am nag maa ngi leen koy masawu ñoom ñëpp. Ñoom waa Kaay Baax.
Dëgg. Dëgg la, waaw, erreur la rek.
Di nuyu bës bu baax, di gis ne moom mi ngi innové lamb te promoteur yi bu ñu réet ci ginnaaw ndax am na xam-xam ci li muy def. Te fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun, nit ñi bu ñu xamul rek nañ laaj ñu xam. Te bës dafa defar lamb.
Dëgg la.
Jëlee na lamb ci analogique yóbbu ko ci numérique te loolu lu am solo la. May wax nag ci côté violence. Tuuti rek. Ñu war lamb bu ñu sacrifié Siteu, bu ñu ko sacrifié.
Surtout loolu.
Làmb képp kuy mbër keroog si def la jox sa dignité. Ñun du ay cag-cag man, mais am nañ ay cag-cag man suñu biir.
Waaw.
Ñun duñ ay maçon, mais am nañ ay maçon suñu biir.
Dëgg la.
Ñun duñ ay menuisier, mais am nañ ay menuisier suñu biir. Maanaam Sénégal, suñu Sénégal mooy làmb.
Dëgg la.
Kon waruñu jël suñu bopp daal ñuy bedd utal ñu benn genre monde boo xamante ni day mel ay étranger la ñu di ñëw di daan suñu doole.
Dëgg la.
Loi Sénégal moo couvrir képp ku nekk ci Sénégal, moo xam mbër mi bëri am licence, nekk ci fédération wala ci CNG di bëre li muy def, jaar ci yoon mu am licence, am na sanction yu fa CNG teg wala fédération. Bu mbër bu jumee ñoo koy sanctionné.
Dëgg la. Dëgg la.
Supporter bi moom amul licence, amul dara, mën na tey supporter kii, kii bu ko amul supporter kee.
Dëgg la.
Mbedd mi bu fa leen xewee, loolu sécurité bi état moo ko war a gérer.
Responsabilité état la, waaw.
Promoteurs yi lii seen responsabilité, nañu xool mbër yi nekk ci école yi te am éducation, ñu bëri xool ay kii day jaay kii day jaay, jël mbir fañ dugal ci làmb ji mu ñëw ñu topp ko, ñu ne kii am na mbooloo, am na coow. Loolu responsabilité promoteur yi tamit.
Dëgg la.
Beneen bi mooy bii yi ñu jox mbër yi, bii yi ñooy lu ji ndaaka bii yi tamit am na ci part.
Am nañ ci part, waaw. Loolu moom xanaa fédération dina si taxaw.
Léeg-léeg nga jox mbër ay billet bu ko jeexal, ñaata mbër a bàyyi làmb tey jii te mën a bëre di daan, mais ñàkk ay combat, ñàkk mbooloo tax say yi mënatuñoo dem.
Dëgg la. Dëgg la.
Boo calculé làmb ji tey jii bu ñu ko bàyyee nii def na tuuti li fi nekk ay mbër duñu mat 20 mbër.
Dëgg la.
Maanaam mën def nga balay doon ku am mbooloo bëri, ku am mbooloo toog. Te loolu nag état moo jàppale ñu sponsor am.
Macha Allah, sëñ Modou, am na solo.
Su boobaa dina mën a exister équipe tëgg leen diw ak diw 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 ba yore.
Jërëjëf.
Mais bu ñu bàyyee promoteur yi ñuy dem ak seen xel ba ni xool la gën ci ñoom rek nga def la moo joxe bee yii teg la ay sart wut say mafia fii, booy yi buñ sàccee fii def fii def fii. Am na ci ay mbër yu mel noonu, am na mbër yu mel noonu.
Jërëjëf.
Man depuis 2006 te soog a nekk 2011 ba léegi ñu ngi renouvelé suñu licence, mosuñu ñoo convoqué CNG. Mais mbër yi am violence xam nañ leen, mbër yi
Jërëjëf.
Waaw.
bëri ñu am violence xam nañ leen, loolu tamit ñu waxtaane ko. Mais bu ñu kenn napp ñu taxaw di jébbalu def ay affaire, man loolu d'accord ma ci, ñaaw na trop nag. Maa ngi gis mbër yu bëri sukk jébbalu.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf.
État bi na jël ay responsable dem ci sécurité nit ñi, boo gën mu koy jiñ waa làmb.
Jërëjëf.
Ku waxul loolu rek la nga wax la neex.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou, macha Allah, yaakaar naa ne wax ji mu wax moom am na solo lool.
Jërëjëf, maa ngi nuyu ñëpp.
Kenn du moom, ñu ngi koy gërëm baax.
Waaw, li may wax rek tey fédération daal comme que ñëw nañ. Ah, xëy na daal am na yoo xamante ne moom li ma ko waxee père Bira démb rek ci bureau ma ne ko li ma leer ba leer mooy ko ne moom làmb moom à commençant par man duñ la baal dara. Parce que da nga yàgg ci làmb, Yàlla dogal nga nekkoon fii ba jóge fi dem ñëwaat. Kon lu jaarul yoon xam nga, lu la doon yàqal xam nga, lu jag lu teguwul ci yoon xam nga, luy dëgg xam nga, luy ay caaxaan xam nga. Kon ku mel noonu nag tey, parce que aussi nit boo ko bëggee da nga koy wax dëgg.
Ah oui, moo dëgg de, yàllaa ko moom.
Man li may wax rek, man damay wax naan ne man gisuma lu fëkk sa mbër si àdduna. Lutte TV su ma xamante tey moo nekk télé yi gën a mag, mais man bu Lutte TV doon def lu teguwul si yoon sax du ma si nangu, du ma si d'accord.
Waaw, mooy yoon.
Te dama gëm ne tey dëgg moo jiitu te mooy mujj.
Dëgg la.
Te booy ànd ak nit boo ko bëggee doo ko wax dëgg. Malheureusement Sénégal dañuy ànd ak yow di la caresser dans le sens du poil, duñ bëgg nga mer, duñ bëgg nga lii, te kooku loolu toxal réew.
Loolu da nga koy yàqal sax.
Làmb ji am na fu doxul, làmb ji am na luy tax tey làmb ji di sooxe, am na lu te luy yàq làmb loo xamante ne mu ngi ci biir làmb tey. Responsabilité wu ñu ne.